Beneen picc ñëw tàgg. Souleymane gis benn xale di defar benn fiir pour fiir picc bi. Souleymane ni picc mi: "Moytul xale bële, yow lay fiir pour jàpp la." Picc mi ni ko: "Ah Souleymane, man may naaw ci asamaan di gis ndox mi nekk ci biir suuf, gone gu ndaw gële naka la ma mën a fiire ba jàpp ma?" Ñu dox tuuti, Souleymane gis xale bi yor picc mi di ñëw.
Waay, fiir na ko.
Ah waaw. Souleymane ni gone gi: "Kaay." Mu ñëw, mu fexe ba jënd ci moom picc mi. Ni picc mi: "Waaw, yow, lu ma la waxoon sànq, nga ne ma yow yaa ngi naaw ci asamaan di gis ndox mi ci biir suuf, xale bi mënu laa jàpp." Picc mi ni ko: "Souleymane."
Ñu ngi woon ci yonent Yàlla Suleymaan.
Souleymane.
Ci lañ nekkoon. Yaakaar naa yaa ngi ñëwoon ba toll sax ci fas yi nga xam ne moom lañ ko indiloon ak rafetaay baak taar ba mu nekk ci di ko raay, ndax bëgg gi mu ko bëgg ak mbégte gi di ko raay ba waxtu ji romb ko. Fa lañ toll woon, daañ ci ñëw léegi incha Allah. Waaye balaa boobu am nga ñaari laaj yoo xam ne ñëw na fi. Benn bi, kii dafa laaj ni bakkan ci boppam, bakkan Yàlla moo ko bind, moo ñaale ko doomu aadama, boole ko ñun ba noppi moytuloo ñu ko. Ne loolu moom jaaxal na ko.
Waaw, moo ñu moo ñaaleeg bakkan ba noppi moytuloo ñu ko.
Waaw.
Waaw, bu fekkoon ni amuñu bakkan, est-ce que suñu existence dina am sens?
Yaakaaruma ko.
Bu fekkoon ni amuñu bakkan, est-ce que dinañ xam luy mbaax?
Yaakaaruma ko, déedéet.
Bu fekkoon ni danañ xam amuñu bakkan, est-ce que dinañ mën a xàmmee bon?
Déedéet.
Ndax bakkan moo mën a tax ñuy baax ak di bon, di xàmmee njub, di def bàkkaar, di tuub, di jéggalu. Bakkan mooy tax ñu mën a savourer ay bànneex, ay bànneexu àddina yi laa bëgg a wax, bànneexu kër yi rafet yi, tool yi, nag yi, njaboot yi, alal ji. Bànneex yooyu li tax ñu mën ko am, bakkan moo tax. Kon bakkan nécessairement dañ ko war a am, su noonu kon création Yàlla bi manqué na. Bu ñu Yàlla deful loon bakkan, bind gi ñu bind manqué na. Kon amul sens. Te itim dafa jaadu mu am benn combat. Parce que bu fekkoon ne bakkan amul, kon combat bi du am.
Déedéet.
Pour ñu mën a xam ba xam ñun jublu nañ Yàlla wala jubluñ ko, nañuy xàmmeetee ku bon bu fekkee ne bakkan amul? Ndax bakkan mooy tax ñu bon. Bu fekkoon ne bakkan amul, nan la ñuy xàmmeetee ku bon ak ku baax? Kan mooy ku gëm ak ku weddi? Ñëppay bokk yam, ñëppay niroo, ñëppay bokk doxalin, kenn du awut dara loo xam ne doo ko teg ci dëgg, doo ko teg ci sa bakkan. Kon bu boobaa bind gi amul sens, existence bi nekkul. Pour ñu mën a distinguer ana kan moo xeex ak kan moo bañ ci digganteem ak borom boom, pour nangu ji Yàlla, bañal seytaane, pour bëgg a topp dëgg bàyyi fen, pour bëgg a topp njub bàyyi njubadi, pour bëgg a topp Yàlla, imaan ak alxuraan, bàyyi li ci des. Kooku fokk mu am bakkan, xeex ak bakkanam boobu. Ñu xam ne kon imaanam, gëm Yàlla mu ëpp doole ak weddeem. Wala kulli xaal, mu tax bakkan farata la, obligation la ñu am ko. Bu fekkoon ni amuñu ko, kon création Yàlla bi dafay manqué xaalis.
Te dafa war a mat, Yàlla du def luy Macha Allah taala.
Dafa war a mat. Bu amee mu ngi meloon nga ne lu tax Yàlla defar guddi, mënu loon bàyyi bëccëg rek?
Wax dëgg Yàlla, kon day manqué.
Kon bëccëg dootul amati njariñ, parce que dootul tekki dara. Bëccëg bu sax lay doon. Bëccëg dootuñu xam njariñu bëccëg ndax gisuñu guddi.
Macha Allah.
Bu saxaloon guddi, dootuñu xam njariñal guddi ndax gisuñu bëccëg.
Macha Allah. Kon daal ki gàtt mooy wane ki njool.
Waaw kay, ki gàtt mooy tax Nga xàmmee ko njool.
nga gis ki njool.
Safara su tàng moo tax nga xam seddu galaas. Bu lépp doonoon safara, doo xam seddu galaas. Kon amul sens.
Macha Allah. Kon nag mi noonu, yaakaar naa loolu leer na. Beneen bi ci des, ñu doog a dugg ci yonent Yàlla Suleymaan. Mooy kii itam dafa ni Yàlla ci boppam moo ni kenn ku ci nekk utal naa la dig, maanaam bakkan bu nekk utal naa ko dig. Ni dig bi bu jotee, dara du ci manqué. Benn cerse du ci manqué. Bu jotee benn cerse du ci yokk, maanaam sa dund dara mënut ci yokk. Moom bu jotee ca saasa rek, ca saasa day bakkan bi day borom day faatu. Mu ni kon créé boppam ba pare Yàlla topp ko dara, kooku ndax dafa maanaam moom loolu daf ko xaw a jaaxal. Ndax app baa jot.
Waaw.
Wala boog Yàlla moo.
App bu jotul.
Jotul.
Waaja rey boppam.
Waaw, loolu moo ko jaaxal daal.
Wala boog app ba jot ba pare Yàlla punir ko ci loolu, ni tax lu tax ngay rey app moo jot.
Ngay rey sa bopp te Waaw.
Très bien. Waaw, je comprends. Xam nga, boo seetloo dafay xaw a dellu tuuti ci suñu waxtaanu keroog wa ci ki fi laajoon ni destin.
Destin, waaw.
Ndax Yàllaa dogal li ñuy def wala dogal ko? Dafay xaw a dellu foofu tuuti. Ndax Yàllaa dogal suñuy def def, suñuy njuumte, suñuy erreur, samay bàkkaar, samay ñaawteef, sama doyadi, est-ce que Yàlla moo ma ko bind mooñ ko ni yow loolu ngay def, yow Alaaji Madiama Fall, par force, wala man maa décidé pour def ko? Xam nga, maa ngi la wax keroog ni la man nit ki man maa décidé def ko.
Sama bakkanu bopp la, nekkul ni Yàlla dafa xamoon ni danaa ko def. Dafa xamoon ni danaa ko def. Mu bind ko. Ki xaru, Yàlla xamoon na ni dina xaru. Waaye ki xaru njaga, li tax ñu koy punir ci loolu, parce que dafa weddi Yàlla.
Da ko weddi.
Ku xaru rek da ngaa weddi Yàlla. Ku xaru rek da ngaa weddi Yàlla. Même bu doon julli ba sëlmal soog a xaru, dafa weddi Yàlla. Ak lu mu la mën a wax, ak lu mën a am, lu war a tax mu war a rey boppam existé wul. Damaa sonn, àdduna bi dafa metti, sama doom ji dee na, sama jëkkër ji bana ma, sama jabar ji fase na ma, sama nangam bi tax nga ne damay xaru. Yow doo nit.
Wallaay.
Te da ngaa manqué, da ngaa faible, ba pare da ngaa weddi Yàlla. Ki xaru dafa faible, dafa weddi Yàlla, dafa manqué. Parce que amul benn cause bu mën a tax nit mën a rey boppam de tant que iman mi ngi ci moom. Parce que gëm naa ni fii ma nekk, situation bi ma nekk ak ni mu difficile, Yàlla mën ma ci génne. Waaye situation bi mu ci doon génn it, naa def sa li des ci sama dund, ma consacré ko ci jullil Yàlla, jaamu ko, xiif di lijjanti ci poubelle mbalit lu ma lekk, tey julli di jaamu di ñaan Yàlla ba dee, Yàlla yóbbu aljana. Dafa koy jaral. Da nga naan je m'en fous, Yàlla daf maa def walaakaana, def ma lépp, naa dem di dund ci poubelle mbalit bi, waaye bu dara dox sama diggante ak jaamu Yàlla, parce que kooku wóor na ni Yàllaa ngi koy gis te xam na ko.
Naa dem àjjana rek.
Naa dem àjjana rek. Fii dund fi dund dund gu yàgg, ak lu mën a xew yàggut, lu mën a xew, lu mën a 90 ans ma dee. Lu mën a xew, foo mën a jëm doo fi yàgg, nga dee ñu suul la balaa yàgg. Léegi yow nga ne da ngay xaru quoi, da ngay préférer rey ko léegi parce que y a un petit détail dans la vie qui te plaît pas. Je me sens pas bien, je suis stressé, maa ngi nii, sama dara doxul, sama xaw ma xaalis, dañ maa bañ, dañ maa mere, sama papa ak sama yaay dañoo dee, samay nijaay bëgguñu ma, n'importe quoi, sama doom dee na, sama jabar fase na ma, yépp amu ci lu war a tax nit faat bakkanam. Sa bakkan moo ëpp doole yépp, te tant que Yàlla mi ngi fi, Tu n'as rien à craindre.
Wallaahi.
Sa yoon nag nekk ci la Yàlla defal bu la ñàkk defal, même bu la koy xañ à vie, sa yoon nekku ci. Attan ko, boo ko attanee mooy gëm nga ni Yàlla am na, dëgg nga nit ku mat ka. Boo ko attanu mooy weddi nga Yàlla, parce que ku weddi Yàlla rek faible. Ku weddi Yàlla rek faible.
Faible.
Nii dimbali nit ba mu tax mu attan les aléas de la vie, c'est parce que dafa gëm Yàlla ni mi ngi fi, il est présent, il est tout près de moi, te mi ngi may gis, mi ngi may surveiller, te xam ne état bi ma toll, te bu ma ci bëggee génn, mën na ma ci génn ci benn infraction de seconde. Bu neexee Yàlla, ci benn bëccëg rek mu génn ak situation bi lu mu mën a doon.
Waaw waaw.
Kon donc bu fekkee ne da ngaa dem ba damay rey sama bopp, mooy gëmatoo ni Yàlla mën na laa génnee ci situation bi, gëmatoo ko, kon da ngaa weddi Yàlla, moo tax nga rey sa bopp. Léegi nag kooku, comme jikkoy weddi Yàlla googu mi ngi ci moom, mu xam ne Yàlla yéene bi nekk na ko, Yàlla placeel ko moom mu war a dee bis sàngam, Yàlla bàyyi ko bis boobu moom mu rey boppam. Moom moo xam, Yàlla xam na ni kii day weddi. Épreuve yi bu ko dundee 2 ans yi donc wala 3 ans yi rek, day weddi Yàlla.
Du ko mën a muñ.
Du ko mën a muñ, day xaru, day weddi Yàlla, day rejeter Yàlla. Bu rejeter Yàlla nekk instant boobu mu rejeter Yàlla totalement, léegi gëmatul ni ci àddina dara mën na ko dimbali, weddi na ko. Gëm na ni moom lii muy dundam gi noonu lay dundee ijali mu zaman, te gëm na ni après la mort y a rien. Kii xaru dafa gëm ni bu ginnaaw dee y a rien.
Dara xew fa.
Dara xewu fa, moo tax mu rey boppam. Mais bu ñu ko ku xaru da ngay dem safara, mu gëm ni Yàlla, gëm ni yow l'islam, gëm ni loolu am la, du am fitu di rey boppam di dem jahannam.
Dëgg dëgg wax.
Parce que da koy sóor.
Waaw, dëgg dëgg.
Yàlla nag a xam, Yàlla nag moo xam. Nit ki mën ngaa xaru, xëy na Yàlla yóbbu ko ci aljana yi gën a kawe. Nit ki mën naa xaru, Yàlla yóbbu ko, jéggal ko bàkkaaram yëpp, ndax am na yeneen chose yu ñu mënul comprendre, loo xam ne Yàllaa koy comprendre cib jaamam. Waaye ci charia ni ñu koy àttee mooy kii moom dana dajeeg merom boromam.
Macha Allah.
Loolu mooy li nga xam ne mooy.
Acca, am na solo, Hadji Madiama Fall. Kon dañuy daal di daw dugg nag ci leçon bi, ndax gaa yaa ngi koy xaar. Muy yonent Yàlla Suleymaan, macha Allah.
Baarakallahu. Waaw, Xaaj Njaga, Souleymane dafa riche, dafa bëri ay paramètres. Pour relater histoire bi nii dafa bëri ay paramètres, il faut que léeg-léeg mu am ay génn yu ñu bàyyi ko xel, pour ñu mën a suivre rythme bi. Baarakallahu. Xam nga Souleymane donn na Daawuda, donn na nguur, donn ko yonent, moom lépp dañ ko ko may gratuitement, lépp dañ ko ko may gratuitement, amu ci benn coono. Wa hushira Suleymaana Daawuda, donn na moom Suleymaan Daawuda, mu woote woote mburéy boobu. Yonent Yàlla Suleymaan, yaa ayu annaas ulim naa mantaqal tayri, ulim naa, xamal nañ ma langage yu picc yi, wa atay naa min kulli shay'in, te lépp lu ma doon jox nañ ma ko. Inna haza, naka lii, Moom kat mooy dëgg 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 xéewal gu màgg gu fës waaye gu biir. Ah, wa hushira li Suleymaana junuuduhu minal jinn wal insi wal tayri wa hum yuzaxuuna. Ñu dajaleel yonent Yàlla Suleymaan armeem ya ci ay nit, ay jinne ak picc yeeg rab yëpp, ñu dajaloo def rang par rang. Suleymaan toog ci tróonam. Ah, Suleymaan nekk noonu. Ginnaaw bi ko Yàlla benn buur jox ko benn cadeau, jox ko ay fas yu baree baree bare, may ko ay milliers de fas. Souleymane dafa amoon passion wu fas. Dafa am ñu wax ni li tax Yàlla tàggatal Souleymane ngelaw li, cause bii moo tax. Ndax lu jiitu loolu Souleymane amul woon pouvoir boobu. Bi Souleymane dikkee, ñu ni ko indil nañu sa fas yi, mu génn gis ay milliers de fas yu taxaw, yu xonq, yu weex, yu ñuul, yu am tëpp tëpp, yu fas yu rafet. Ci ku bëgg fas, fas yu rafet di briller.
Te bari.
Te bare. Mu mel ni ku tàqalikook sagoom ci waxin, dugg ci biir fas yi di raay, di xool, kontaan, bég, passion bi jàpp ko. Xoolal bii moo gën a rafet, xoolal bi xëccum petax mi. Ah, kii aw barmool la. Xoolal kii am kii la. Yoo xam nga fas yi ñu tudd ci wolof?
Am naa ay, xam naa ay benn benn de.
Waaw.
Waaw, ay benn benn.
Am ngelamu la.
Ngelamu, voilà, ngelamu.
Waaw, kii xëccum petax la. Kii barmool la. Kii nangam la. Muy xool, bëgg di raay ba waxtu julli yu paase mu daan julli, muy tàkkusaan.
Mais professeur.
Waaw.
Waxtu julli nga wax, dafa mel ni tamit nan la mën a am waxtu julli passé ci moom te yonent bi salaa salaam moo jëli julli indi ko?
Waaw.
Noonu la mën a demee?
Waaw, booba ñoo ñaari julli lañu amoon. Julli yàgg na fi, Yàlla wax na ko fu ne ci Alxuraan.
Kon yonent bi fekk na ko fi.
Yonent bi fi la ko fekk, seulement dafa amoon différence. Julli mooy lan? Julli firiwul rek yow position bi nga koy defee. Kàbbar, sujjóot, ruko. Yow julli gi ñu la indi yow noonu la, waaye am na yeneen i mbindeef yu jullee neneen.
D'accord.
Julli mooy nga jege sa borom, jaamu ko. Am na yeneen mbindeef yuy jullee beneen façon julli bu bokkut ak bi ngay julli yow. Bul defee ne benn modèle de julli boobu rek moo am. Benn modèle de julli bi moo am pour yow. Yonent yi fi jiitu woon dañ daan julli, waaye ñaari waxtu lañ daan julli, ñaari waxtu, suba ak ngoon, suba ak tàkkusaan la woon, point. Ñaari heure yi rek lañ daan julli, te daawul weesu ñaari rakka lañ daan julli. Te léeg-léeg du nit ñi dañuy julli de, yow yonent bi kese yaay julli, yaa xam julli gi di ko julli. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu jiitu muy jëli ji julli, daan na julli ca Kaaba ga.
Waaw.
Ñaari rakkaam.
Waaw.
Xam nga Kaaba gi mu nekkoon bërëbu fi ñu daan fréquenté wu. Ci keru Kaaba gi fa la gaa yi di toog ngoon gi, fa la ñuy yendu, ñoom Abu Jaahil ak ñoom Abu Sufyaan ak ñëpp ñi jaaxaan seen i pliant. Coowa loolu yi mu waxtaan wi indi, ku nekk di wane sa bopp. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu ma saan ñëw, day dikk ba seen wet ni asalaamu aleykum, daal di taxaw fële, kàbbar, julli ñaari rakka, sëlmal, jóg dem yoonam. Gaa yi di ko xool, bu ñëwee ñëpp di xool, di ko xool ni tekk. Ñu ne Abu Jaahil dikk, ñu ne ko sa waa ji daal bu ñëwee fii lay taxaw naan day julli. Mu leen yéen yéen a lekk sarax, man de bu ma fekkoon bu sujjootee noonu ci loos wi laay joggi. Moom Abu Jaahil. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am ñu dikk ni ko yooyu Abu moytul de, bu fa demaat di julli, ndax Abu Jaahil nee na boo fa ñëwee di julli ci sa loos wi lay joggi, téel daj la foofu, dootoo mën a siggi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi ba Abu Jaahil dem, mu xëy def na mu daan def, sol ay yéreem, dikkati ba taxaw ci wetu Kaaba gi, fekk ñëpp a ngi toog, Abu Jaahil a ngi toog, te wax na ko fi gaa yi démb. Yonent bi taxaw fële ni assalaamu aleykum, kenn fayu ko. Mu kàbbar kàbbaram, daal di rukkoo, dem di sujjóoti. Abu Jaahil ni ñokket fi mu toog, jóg wut si ko, waaxu waaxu bu jub ko rek ni xaj taxaw benn place.
Ñemetul dem.
Ñemetul dem. Ba mujj yàgg mu jekk yëg ni wëriñ dellu place am toog. Gaa yi ni muyeen waaw kii lu xew? Yonent bi ne asalaamaaleykum, jóg dem yoonam. Ñu ne Abu Jaahil yow li nga fa doon wax ak waa ji lu tax? Mun leen da ngeen a gisul li ma gis.
Ay.
Ni leen bi ma jógee dox jëm ci moom, ravin bi nekk sama diggante moom, pax mi fi nekk, xóotaay bi ak safara say tàkk, bu ngeen ko gisoon bu ma ca daanuwul, bu ma doon avancé mètre di daanu ci biir.
Allahu akbar. Te boobu Abu Jahl rek moo koy gis.
Moom rek moo koy gis, gaa yi kenn gis ko. Te pourtant taxul mu dugg ci lislaam. Moo tax ñi dañu daan jiitu. Boo demee diine nasaraan, les rabbins, les orthodoxes, les chrétiens, les orthodoxes, am na façon julli bu ñuy julli boo xam dafa mel ni ba xaw niroog ñun suñu julli. Boo demee en Éthiopie, boo demee Éthiopie, église orthodoxe yi nekk foofu, bu ñuy julli dañuy kàbbar.
Comme ni ñuy defee ñun.
Comme ni ñuy kàbbare, dañuy yëkkati seen loxo ni ci kaw, après dem sujjóot directement ci suuf, siggi jógaat taxaw directement, amul rukkoo.
Amul woon rukkoo, ñoom seen julli amul woon rukkoo. Xaw ma nag lu ñuy wax, waaye dañ daan kàbbar.
Sujjóot.
Dem sujjóot, siggi, jógaat taxaw, kàbbaraat, dem sujjóot, siggi, jógaat taxaw, sëlmal. Te ci taxawaay la ñuy sëlmal.
D'accord, kon amul toogaay.
Non, amul toogaay, amul rukkoo. Julli googu la yonent yi jiitu daan julli. Moo tax Yàlla yi ko wax nag, gis nga ko bi mu koy wax ci Zakaria, ni ko ay nitam ñuy julli suba ak ngoon. Gis nga ko, donc julli yàgg na. Waaye nag julli bii nag ñuy def ñun, moom la yonent bi indi jàngal ñu ko. Jibril la ko dirigé, wan ko ni ñu koy jullee. Moom mooy jiite Jibril, waaye bi ñu demee ba ca kanamu Yàlla fa la ko Jibril, bi ñu demee ba mu retourné ci Yàlla, ci la ko Jibril jiite waat, wan ko ni ñuy jullee julleem googu. Mu taxaw ci ginnaaw Jibril, Jibril kàbbar, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kàbbar, mu jàng, rukkoo, mu rukkoo ànd ak moom. Jibril siggi, mu siggi ànd ak moom. Jibril dem sujjóot, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sujjóot ci suuf. Sujjóot bi yàgg, mu siggi xool, jàpp ni Jibril dafa sëgg, dafa siggi te yëgu. Mu gis ni Jibril sujjóotu siggiwul, mu sujjóotaat. Ñu sunnaal ñaari sujjóot, waaye benn sujjóot rek la waroon doon.
Kon loolu moo waral ñaari sujjóot yi.
Loolu moo waral ñaari sujjóot. Ni rukkoo nekkee benn, sujjóot bi noonu la waroon a doone benn.
Sujjóot baa yàgg, mu yaakaar ne siggi na.
Sujjóot baa yàgg, mu jàpp ni dafa siggi, mu siggi xool, gis ni siggiwul, mu sujjóotaat. Ñu sunnaal ñaari sujjóot yooyu. Ñu ni ko nag façon julli bii ngay julli yow. Subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhaana rabbiyal a'la. Yooyu nga mooy yi ngay wax ginnaaw fatiha ak yi ngay jàng ak et cetera. Moo tax Souleymane bi mu defee loolu nag, mu dikk nag waxtu julli yu weesu ba timis di bëgg a jot, mu mer lool, am lu ko naqari trop. Ni man dey ma daal di daw, ni nañ daw julli ji gaaw avant tout, mu bàyyi lépp dem julli ji. Bi mu jullee ba eggal, mu dikk daal ni man dey maa ngi topp bànneexi àddina ak samay bëgg-bëggi bopp ba yeexe waxtu Yàlla wi. Fas yi nga xam ne jot naa leen a raay, araam nañ ci man. Rey leen ngeen saraxe leen ñu lekk yàpp wi, comme ne Seydi Hadji Malick defoon ca tool ba. Ba gaa yi seen yaram tàngee.
Ba bi ñuy nodd fu ngeen yemoon.
Waaw, ñu ni ko fii, mu ne dindi leen.
Dajji leen lépp.
Baaxatul.
Wallaahi.
Ndax xërëm la, da ngeen cee jaamu xërëm. Souleymane noonu la def, ñu génnee fay sa rey, séddale nit ci nit ñi doos. Ndeysaan, moo tax comme ni ñu ko waxee keroog, yàpp fas daan am. Souleymane noonu la toogee ci tronam, nekk koo xamante ni si nguur gi mu am yaatu na, rëy na, bëri na. Mu am benn bint bis mu toog buntu Jérusalem, moom yonent Yàlla Souleymane toog ci tronam, mi ngi jaamu Yàlla, di waar nit ñi ci Yàlla, jël ñaari loxoom teg ko ci ñaari piliers yi. Xam nga buntu Jérusalem, Jérusalem bi jiitu, xam nga l'arche d'alliance bi muy waxandeew yonent Yàlla Moussa ba ñu wax ni tablette ya ca la nekkoon, ak dalli Moussa ak yatu Moussa ak yeneen i bagages. Dafa am dañoo njëkkoon tabax benn temple boo xam ne ci lañ ko dugaloon, bokkut ak jumaay ji nga xam ne Souleymane tabax na ko ginnaaw gi ak jinne yi. Am na bu fa njëkkoon a nekk, dañuy wax ni fa lañ ko dencoon, parce que l'arche d'alliance boobu ba léegi am na ñuy wax ni mi ngi en Éthiopie, ci benn église orthodoxe bu ñuy wax Sainte-Dame de je sais plus comment, en tout cas benn église bu nekk foofu fa la nekk. Am benn gardien, bu gardien bi bu temple bi ñuy tabax pour loolu nga xam ne ci la nekk, kenn du fa dugg ku dul gardien bi kese, te gardien bi du génn fi ñu ko tëj. Te moom rek moo koy gis. Beneen nit bu ko gis da ngay faatu, ñii ne da ngay seey. Ku gis dëgg-dëgg la nekk ci biir tablette bi. Waaye ñoom soxla bu ñu ma saam dañuy génnee waxande wi noonu rek, teg ñaan rek, Yàlla rek la loolu, ñu dugalaat tëj.
Mais kenn du ko gis.
Kenn du ko gis la ca biir, kenn du ko gis. Tablette yi nga xam ne ci la Moussa gravé woon 10 commandements yi, origine am na ay yu ñu bindaat, yu def ay millénaires. Am na découverte archéologie yu ñu gis ñu bind ko ci. Mais original bi foofu ca biir waxande wa rek la nekk. Am na ñu wax nag benn partie la, waaye lépp sax nekku ca. Xam nga dafa dammoon, xam nga tablette ba Moussa da koo dóoroon mu tasaaroo. Moom am na ay dammit daal yu ca nekk. Am ñu ne tablette ba lépp a nga ca biir, am ñu ne ay dammit des moo ca des. Am na ñu wax ni sax foroon nañ benn dammit boo xam ne mi ngi ci benn musée, ci dammit yooyu nga xamante ni si moo nekkoon ci tablette Moussa ya. Souleymane toog léegi dafa defoon ñaari pilier ci buntu Jérusalem yoo xam ne dañuy seq trône bi nii. Ñaari pilier mooy ñaari genre poteau. Mais poteau yi yenuwul woon dara. Poteau yi yenuwul woon dara. Dafa taxaw noonu rek. Waaw, dafa taxaw noonu rek. Am na ñu daan wax ni ñu rek interprété nañ ko. Am ñu wax ni poteau yooyu dafay wane dimension asamaan ak suuf, maanaam relier.
Moo lié asamaan ak suuf. Am na ñu ne déedéet, mooy les deux dualités, moom lay représenter les deux dualités, le bien et le mal. Mais ñaari poto yooyu mu ngi ko tudde woon ñaari doomam yi, ku ñuy wax Boaz ak ñuy wax Jakin Sin.
Da ko tudde woon.
Jakins, waaw, Boaz ak Jakins. Jakins wala bokk Yakins, am na ñuy wax Yakins, Yakin, am ñuy wax Jakin, Jakin, am ñuy wax Yakin. Ak Boaz, ñaari doomam la ñuy jigéen. Am na ñu moom la ñu tuddee woon poto ya, waaye mooy représenter les deux dualités, le bien et le mal. Léegi nag moom mooy celui qui gère les deux dualités. Comprendre nga? Palais boobu, palais Souleymane bi, ingénieur u nit ak ingénieur u jinne ñoo ko construire. Waaye am na ci nag benn ingénieur nit bu ñuy wax boo xamante ni si moom moo presque mooy ingénieur principal bi. Donte ni jinne yi, bu ñu foog ni jinne yi ñoo ëpp xam-xam nit ñi, déedéet. Déedéet, ingénieur principal bi ko doon construire nit la. Jinne yi pratiquement travaux yi Yi impossible la yi nga xam nit ñi mënuñu ko, ñoo ko man.
ci lañ nekkoon.
Mais technologie beeg plan yi, am na nit ki joué na ci lu bare bokk, pour ne pas dire moom kese la. Donte ne jinne yi intervenir nañ ci aussi, parce que amoon na ay borom xam-xami jinne. Moom la ñuy wax Iram, loolu la tuddoon Iram, Xiram.
Ah, Iram.
Waaw, bu am xa.
Xiram.
Xiram, Xiram boobu moom moo construire palais boobu. Benn ingénieur Souleymane la woon, mais ginnaaw dañ ko assassiné. Bi Souleymane génnee àddina, dañ ko rey. Ñetti nit ñoo ko rey, ay franc-maçon lañ ñi ko rey, parce que boobu dañ ko demandé woon moom mi maîtriser connaissance yi, xam-xam yi, pour mu jox leen secret yi, mu lànk, mu préféré ñu rey ko mu joxe ko, ñu rey ko pour mu bañ a feeñal secret yi. Parce que boobu ñi ngi recherché code yi ak secret yi ginnaaw bi Souleymane génnee àddina, bëgg a xam technologie yi ak connaissance yi ak xam-xam yi nekkoon ci Souleymane pour ñu mën ci jot, pour mën a contrôler le monde. Te jot nañ ci nag ginnaaw gi. Waaw, ci lu bare bokk, jot nañ ci lu bare.
Franc-maçon yi.
Ay, mais évidemment, moom moo tax ñu am xam-xam yi ñu am, xam lu bëree bëri loo comprendre wul, comprendre lu bëree bëree bëri, loolu feeñ na partout.
Mais kon ñoom combattre ak ñoom du yomb de.
Ay, mais évidemment, boo gisee ñuy wax jaaro Souleymane ak ñoom ñu lay wax jaaro, ñoom tamit ñu naan la jaaro Souleymane. Yéen a ngi defar jaaro Souleymane takk, ñoom tamit ñu defar xaqiqa Souleymane. Am nañ seen bourse, te seen bourse est-ce que gën na efficace sa bourse sax?
Ah bon?
Ah mais bien sûr, qui sait? Ah oui, ah waay, xam-xam kenn moomu ko de, sëriñ bi.
Ah, loolu de kéemaan.
Bul defee ni jullit yee ko moom de, déedéet, am na ñu lu ko ëppale de. Waaw, ñu ngi ci leneen, waaye la ñu man munoo ko, la ñu man munoo ko. Wallaay ndeysaan, noonu la Souleymane taan toog nag, garab gi mu jàkkaar lool, jullit yëpp a ngi toog wër ko. Benn picc ñëw takk ci, daal di sab, yëngal ay laafam. Souleymane ree ni mbooloo mi: "Ndax xam ngeen li picc mi wax?" Ñu ni ko déedéet. Mu ne picc mi kat daf ni: "Jural leen dee, tabaxal leen ràpp, jural leen dee, tabaxal leen ràpp, jural leen dee, tabaxal leen ràpp." Loolu picc mi sab. Lu ngeen jur day dee, lu ngeen tabax day ràpp. Picc mi dafa doon yedd Souleymane ak jullit ya fa toog, wala leen seen bâtiment yu rafet yii day ràpp daanu ji rek.
Ci dee ngeen mujj.
Seen doom yi ci faatu dong lañ jëm. Kon nag maanaam loolu mooy lan? Bàyyi leen fii yëpp te ngeen dem jaamu ji Yàlla. Loolu lay firi.
Waaw.
Daal di fër dem, beneen picc ñëw taxaw, daal di sab. Comme Souleymane dégg na langu rab yëpp, picc mu sab xam na li mu wax, mbott mu ŋaax xam na li mu wax, xaj bu baw xam na li mu wax, gaynde gu rugir xam na li mu wax, ainsi de suite. Picc bi daal di ñëw takk, daal di sab sab, daal di dem. Souleymane ne ma mbooloo mi: "Ndax xam ngeen li picc mi wax?" Ñu ne ko déedéet. Mu ne jéggalu, nee na jéggalu leen Yàlla, yéen aji tooñkat yi, yéen aji defkat yi bàkkaar yi. Te nu ngeen mel noonu la seen diine mel. Jéggalu leen seen bàkkaar, yéen aji bàkkaarkat yi, nu ngeen mel noonu la seen diine mel. Mooy nit mooy aji bàkkaarkat bi. Ñu ngi toog di waxtaane, ku ne di waxtaane say neex. Mu leen bàyyi leen yii te ngeen jéggalu ji seen borom, ndax yéen ay bàkkaarkat ngeen. Te na ngeen xam ne jikko yi ngeen am moom la leen Yàlla jàppee. Ba bëggee ne ngeen ni ngeen mel noonu la seen diine mel. Mooy noo mel ci jikko ak ci Yàlla rek, noonu la Yàlla mel ci yow. Loolu rek mooy li am.
Waaw.
Daal ni fër dem, beneen picc ñëw tàgg. Souleymane gis benn xale di defar benn fiir pour fiir picc bi. Souleymane ni picc mi: "Moytul xale bële, yow lay fiir pour jàpp la." Picc mi ni ko: "Ah Souleymane, man may naaw ci asamaan di gis ndox mi nekk ci biir suuf, gone gu ndaw gële naka la ma mën a fiire ba jàpp ma?" Ñu dox tuuti, Souleymane gis xale bi yor picc mi di ñëw.
Waay, fiir na ko.
Ah waaw, Suleymaan ni gone gi kaay, mu ñëw. Mu fexe ba jënd ci moom picc mi. Ni picc mi: waaw yow, lu ma la waxoon sànq, nga ne ma yow yaa ngi naaw ci asamaan di gis ndox mi ci biir suuf, xale bi mënu laa jàpp. Picc mi ni ko: Suleymaan, xanaa xamoo ni dogalub Yàlla bu jotee bët dootul gis dara?
Waaw waaw.
Dogalub Yàlla bu jotee ci jaamam, Mu ni ko bët dootul gis.
bët du ko gis. Waaw waaw.
Maanaam da xam ne ko ni ko gisatu man, parce que loolu la Yàlla dogal.
Waaw waaw.
Ndeysaan, daal di dem. Ah, Suleymaan toog ci nguuram googu, jinne yi di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, ñu koy tabaxal ay statue, di ko construire ay bâtiment. Booba jinne yi dañ leen daan gis jaxratan.
Bët ak bët.
Bët ak bët. Nga romb rombanteeg jinne yi ci mbedd mi. Saway Saafonteeg ñoom kay te doo jombi.
Doo jommi.
Xanaa bu jinne yi daan mëll léegi feeñaat, laa ilaaha illallaah, pënd bi day jóg tasaaroo fu waaye xam jóg. Xam nga ragal jinne, ñàkk koo xam moo tax.
Moo tax ñu ragal ko.
Moo tax ñu ragal ko. Li mu nekk mystère, nekk lu bizarre, moo tax ñu ragal ko. Mais boo ko xamoon, amoon na génn góor gu nekkoon Màkka gu ñuy wax Taamil Mudaar. Taamil Mudaar dafa ragaloon jinne, dafa ragaloon guddi. Taamil Mudaar kenn la woon ci saabay Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Mas naa dégg nag benn dëkk bu doy waar fii ci boori Gàmbi, ñu ne dafa am benn bàmmeel bu fa nekk. Ñu ni may foofu dafa bare ay jinne lool lool lool. Ki ma ko wax, man ko ah, mu ni ma waaw. Mu ni ma nee nañ saaba, benn saaba yonent bi lañ fa suul.
Baa du moom.
Ci Gàmbi. Waaye dafa ni ma waa ji Taamil Mudaar la tudd. Nee nañ saaba bi. Ma ne ko ah, mu ni ma waaw. Ma ne ko ndax xam nga Taamil Mudaar? Mu ni ma déedéet, xaw ma ko. Ma ne ko kon de mën naa nekk.
Waaw waaw, te mu dafa ragaloon jinne moom.
Waaw, mais dafa mujj ami jinne, ndax Taamil Mudaar dafa ragaloon guddi ba bu daan jóg guddi jabaram da koy gunge. Fokk jabar yi gunge ko ci wanag bi. Bu jógee guddi dem ci wanag bi, diggante boobu jabar ji da koy gunge. Bu dul loolu amul fi dem fa.
Moom moo doon yóbbu soxna si.
Te moom moo waroon a yóbbu soxna si, mais moom la ñuy gunge. Moom dafa am phobie guddi. Xam nga loolu mooy phobie.
Waaw, ndeysaan.
Dafa am benn peur bu incroyable ci guddi, ndeysaan. Am na nit ñu mel noonu. Benn bis nag mu ànd ak jabar ji, ñu jiitlante, mu dugg ci wanag bi, jabar ji day taxaw ci bunt bi di ko xaar.
Ndeysaan.
Taamil nekk ci biir ba mu ci yàgg, jabar ji di ko tooñ, di kaf ak moom rek, daal ni ko këf ko. Naka la ni këf ko, jénn ji ne ni ko cëfit dem ak moom. Ndaw si yëgu ci dara, fi mu taxaw yëgul dara. Taamil ñu ne fes ak Taamil mu daar. Ndaw si taxaw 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 mu yàgg lool, gisul kenn. Mu woo ko: waaw Taamir, yàgg nga ci biir di génnal. Kenn wuyu ko. Mu woo ko, kenn wuyu ko. Mu ubbi wanag wi xool, gisul kenn ci biir. Mu ni waaw, kii fu mu jaar? Mu wër néeg bi, dem ci néeg bi xool ba xam daa rocceeku jaar fenn dem dugg te yow ko fekku fa kenn. Mu wër ci biir kër ba génn ci mbedd mi, xool xool fu ne, gisul Taamil mu daar. Mu jaaxle moom soxna si, mu daal dem ci biir néegam daal di tëdd. Taamil mu daar, benn jinne yóbbu ko ba ci benn dëkku jinne, mu teg ko fa. Mu nekk fa ay jinne kese, moom cundug moo fay nit. Xam nga ki ragaloon jinne, Ñu ne moom ci dëkk jinne yi sag ragal dana jeex.
lu dëkk jinne yi. Wax dëgg Yàlla.
Mu ne fay kay kay ngi dem ak a ñëw.
Loo xool muy jinne.
jinne Defuñu ko dara, dañ ko faa bàyyi noonu muy taxawal comme ñëpp rek.
Lu mu xool muy jinne.
Lu mu xool muy jinne. Mu nekk fa di lekk ka naan, di dund ci ñoom ba miis leen, di dem leen di këcc ak ñoom. Waaye moom xamul fu muy ñibbi, xamul fii mu indi fan la, xamul bu bëggee dellu fu muy jaar ba dellu. Mu nekk fa 4 ans. Benn dëkku jinne ñëw xeex ak jinne yooyu. Bi ñu geere ak jinne yooyu, gañe leen, vaincre leen, jàpp ay prisonniers, yóbbaale Taamir. Bi ñu ko yóbboo ba gis ni ko: waa yow insaan nga yow, looy def fii? Mu ne man kat xawma lu ma fi indi, damaa nekkoon si wana benn jinne këf ma rek indi ma fii. Ñu ne ko fan nga dëkk? Mu ne maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Màkka. Benn jinne ne ko Màkka mi ngi ci suuf, ci troisième suuf la nekk.
La ilaha illa.
Benn jinne wax ko lool buur bi, ni ko Màkka benn dëkk la bu nekk ci troisième suuf, ci ñetteelu suuf. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ma ndax yéen am ngeen diine? Mu ne ko am nañ diine kay. Ndekete jinne yooyu ay jullit lañu yu gëm Yàlla, waaye nag xamuñu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, xamaguñ ko bokk.
Xamaguñ ko, d'accord.
Xamaguñ ko. Mu ni leen xam nga Yàlla bu amee intention yóbbu message bi foofu, foog mu utal ko benn prétexte, parce que dafa bëgg message bi, message yonent bi dem ci jinne yooyu. Bi mu ni ko wax ko, mu ne foofu la dëkk. Ñu ne ko am ngeen diine? Mu ne waaw, am nañu diine. Am ngeen téere? Waaw waaw. Ah, kon yéen am ngeen alxuraan? Mu ne waaw waaw, am nañu alxuraan kay. Ñu ne ko jàngal tuuti ci sa alxuraan yi ñu dégg. Góor gi jàng sooratu jinn, Jinne yi sangeen ci suuf. Ñu ne ko nag yow nekkal fii di jàngal sunu xale yii seen alxuraan jooju. Mu nekk fa di jàngale, di jàngale, di jàngale ba def fa 3 ans.
Mu fekki 4 ans yi.
Mu fekk 4 ans yi, muy 7 ans. Ñu élèves yi xëy si benn bis te fekk góor gi di jooy, di jooy rek ndeysaan, di jooy jooy yu metti. Élèves yi dem dikk ni buur bi: ah, suñu sëriñ bi de tey day jooy rek, jàngalewul. Mu ne indil leen ma ko. Ñu indi ko, mu dikk. Mu ne ko lan la, lu xew, lu tax ngay jooy? Mu ne ko man kat dama fee yàgg te gis ngeen li ma def fii, 3 at yi ma def fii. Ñu ne mu ne fa ngeen ma jëlee def naa fa 4 at, muy 7 at. Sama waa kër xamuñu nu ma demee, xamuñu ci lu ma nekk, te booba laa leen mujjee gis. Xam naa ni ñoom jaaxal nañu. Buur bi ni ko ndax da ngaa bëgg a ñibbi? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko baax na. Ñu génnee benn prisonnier jinne ni ko yow yóbbul kii Màkka, loolu mooy sa libération, ñu libéré la. Jinne ji boot Taamil mu daar naaw ak moom fër wàccee ko Màkka guddi cëpp. Taamil mu daar wàcc dox jëm këram ci guddi gi. Léegi ragalatul guddi. Parce que léegi li mu dund.
Waaw, dëgg dëgg, war naa mën a ñëwee moom.
Bi mu ñëwee këram fekk na soxnaam si am na beneen jëkkër, ñu ngi ci biir néeg ñoom ñaar tëdd.
Ah.
Sey na waar.
Kéemaan la kay.
Mu ñëw fëgg buntu ba, rëng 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 rëng. Soxna si ni ko kooku kan la? Mu ne ko man la Taamil mu daar. Mu ne ko Taamil mu daar? Mu ne ko waaw waaw. Soxna si jóg tijji xool gis ni moom la effectivement. Ndaw si jaaxle, xamul lu mu war a def. Te boobu fekk na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génn àddina. Waaye bi muy dem soxna si dem na ci yonent bi wax ko, yonent bi ni ko toogal déglu. Loolu rek la ko yonent bi wax. Parce que boobu xëy na xam na ni am na mission, deewul, am na mission bu mu doxi. Comme Taamil am na ñu wax dafa bokkoon ci ñi man alxuraan. Ci raar saaba yi nga xam dafa mokkaloon alxuraan moom Taamil mu daar. Kon xëy na loolu la yàlla bëgg mu jox message bi ñële, yonent bi xam na ko. Mu ne ko toogal déglu, confirmé woo, dama ne yaakaar naa ni xam na ko. Ah, soxna si toog, bi mu ñëwee fekk na yonent bi génn àdduna. Léegi nag mu xool xamul nan la war a def. Mu ne Taamil dama nga wuti foofa naan ndax damaa am beneen borom kër. Ñëw yee waa ji borom kër gi, jëkkëram bu bees bi, ni ko sëñ bi dama nga wuti foofu feneen foofa naan ndax sama jëkkër dafa ñëw.
Waay, parce que xamul lu muy def.
Xamul lu muy def. Ñu fanaan ku ne dem, mu fanaan ba suba mu xëy ñëw ci Ali Abi Talib ndeysaan, ni ko man kat damaa am problème. Mu ni ko lu xew? Mu ni ko sama borom kër dafa jekk jikkoon rek dem, xamul ma ci lu mu ne. Ba mu def 7 at te dañu ko toog 2 at, jëkkër ji toog 2 at bindul, yónneewul, ñëwul. Sëy ba mën nañ koo tas may ko keneen. Am na ñu wax 4 at. Bu toogee 2 at ñëwul, yónneewul, bindul, téléphonéwul, deful dara, mën nañoo tas sëy bi nga am beneen jëkkër. Bu la neexee nag, waaye bu la neexee pas force. Bu la neexee yow soxna si, bu neexee soxna si mu ne damay xaar. Bu ko neexee mu ne damay xaar, am na ci droit. Waaye bu bëggee mu tas day tas. Ah, Ali Abi Talib ni ko loolu de dëgg la. Mu ne ko waaye yow sa ñaari jëkkër yëpp dañoo valable. Te jigéen du am ñaari jëkkër.
Ah, dëgg yàlla.
Ndax bu fekkee ni ki absenté sagoom la. Dégg nga wax ji. Maanaam bu fekkee ni ki nga xam ne ñëwul, absenté na, toog 2 ans wala 4 ans, bindul, yónneewul, ñëwul, bu fekkee ni moom sagoom la. Waaye bu fekkee ni par exemple dañ ko tëj ci benn kaso, mu dem ba beneen réew, ñu tëj ko fa kaso, munul bind, munul téléphoné, munul ñëw, munul yónnee, bu boobaa sëyam tasul.
Même buñ ko tasee.
Même buñ ko tasee, bu dikkee ba ñu xam ni lii la woon, sëyam tasul.
Dëgg dëgg.
Parce que du sagoom. Waaye tamit kii takk gi mu la takk da koo teg ci charia, ndax sa jëkkër dafa dem toog lu ëpp 2 at gisatuñ ko, kon sëy bi mën naa am na droit tas, moom mu takk la. Ni ko te jigéen du am ñaari jëkkër. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko da ngay jël ki nga bëgg, ki ci des nga delloo ko càng li mu defoon ci yow, nga delloo ko ko, sëy booba jeex. Mu daal di delloo jëkkër ju mujj ji cangam, daal di récupérer waat Taamil mu daaram mooma.
Macha Allah.
Ñu continuer ñoom ñaar di ko dund.
Macha Allah.
Moo tax fobi jinne mën na dañ ci loolu, parce que Ali dafa àtteewoo charia ci xam-xamam bu yaatu boobu ala kulli xaal.
Te yonent bi moo ne woon ana madinatul ilm wa aliyun baabuha, man maay dëkku xam-xam, Aliyu mooy bunt bi.
Alin baabuha.
Wallaay mooy bunt bi. Baara Diouf nee na itam, Lamine Baara Diouf nee na histoire bi ngay nett nee na maam Cheikh Omar Foutiyou moo feeñal bàmmeel boobu ngay wax noonu.
Ah,
Nee na bàmmeel bi ngay wax nii ci benn dëkk ci côté Gambie.
Waaw.
Nee na maam Alxaaji Omar Fuuti Kodde Adama Aysa moo feeñal ba tey war nga ci xam ndax yow dem nga Gujur.
Waaw, dëgg la.
Tefes gi moom, maam Cheikh Omar moom.
Waaw, def na fa lépp.
Def na fa lu bare bare.
Def na fa lu ne, def na fa lu ne effectivement, parce que xëy na taamil man naam jinne yi indi ko fi. Ginnaaw ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génne bi mu toogee, xëy na mën a toog ba benn moment ci dundam mu ànd ak jinne yi, ko xam mission ci jinne yi la jëm. Mën na nekk dafa am ñoo xam ne seen mission ci foofu la jëm, ñoom ñooy waar jinne yi, ñooy waxtaan ak ñoom, jinne yi dem waar seen moroomi jinne. Waaye ala kulli xaal message bi ci nit lay jógee. Parce que yonent jinne amul. Yonent jinne amul.
Amul.
Yonent nit rek moo am. Donc nit ñi ñoo yilif jinne yi. Mais seulement dañ ko xaw a kii, moo tax Souleymane am capacité wu mën a yilif jinne yi.
Macha Allah.
Jaaroom ba Yàlla jox ko ko. Jaaroo bi nag fu mu jógee? Am na ñu wax ni jaaro bi Jibril moo ko ko indil. Jibril daal nekkul ni Souleymane moo tëgg jaaro bi defar ko.
Mais Jibril moo ko indi.
Du jinne yi ñoo ko defaral jaaro bi, mais Jibril moo ko indil jox ko ko.
Parce que émission bi passé am na kuy laaj naan boobu ana jaaro, ana jaaro ba boobu.
Jaaro boobu nag.
Boobu jaaro bi ñëw, jaaro baa ngi doog a ñëw.
Jaaro baa ngi soog a ñëw. Ñu jox Souleymane jaaroom ba mu takk ko.
Ndeysaan.
Am pouvoir boobu mu am. Am na mbaxane yu mu daan sol yu spécial ci chaque ñaan bu muy def, wala boog bu la neex nga tuddee ko rituel. Moom yonent Yàlla Souleymane. Benn bis mu yéeg ci moketam bi ànd ak ñi mu àndal ñépp.
Ndeysaan.
Mu naaw ak ñoom jëm asamaan. Ñuy dox ci asamaan si. Souleymane nga ca kaw a kaw a kaw ci jaww ji di naaw di dem, di dox di dem. Am fas yi topp ci suuf, maanaam armée nit ñi.
Ci suuf la ñuy jaar.
Ñi ngi war ay fas topp suuf si dem. Armée jinne yi ñi ngi naaw topp ko. Picc yi ñi ngi naaw tiim ko, defal ko mbaar. Am picc goo xam ne spécial bu Souleymane toogee ci trône am day ñëw tiim ko nii def ko benn mbaar. Am na ñu wax ni trône bi ci boppam moo amoon benn picc lu mel ne benn aigle bu def nii bu firi laaf yi nga xam ne mooy maanaam nga defal mbaar moo xam ne rek mbaar mi forme aigle la ci gàttal.
D'accord.
Souleymane toog ca affaire bii naaw ci jaww ji ba mu yàgg, gisul nag picc boobu nga xam ne moo ko daan tiimal, astafla, picc bi nga xam ne moo koy wëral fu ndox am.
Mooy hud hud.
Hud hud lañ koy tuddee ñenn ñi.
Hud hud, ndeysaan.
Waaw, parce que bu masaan bëgg a jàpp wala armée nit ñi bëgg a naan, jinne yi ñooy gas teen. Waaye picc boobu moo leen di wax fu ndox am. Fu mu tiim fu ndox am danaan fii am na ndox, gas leen fii. Gaa yi ñëw gas génnee ndox mu neex. Souleymane jàpp, armée nit ñi naan, fas yi naan. Gas nañ, am na, découvrir nañ au sud de l'Arabie plus de 300 puits yoo xam ne dañuy jinne Souleymane yi ñoo ko gas. Bu ngeen demee archéologique ngeen def les puits, je ne sais pas comment, en tout cas teen yi jinne Souleymane yi gas.
Dafa koy génneel.
Dina ko génneel, ngeen ko gis. Parce que am ñu wax ne effectivement c'est impossible humain yi gas foofu teen, parce que yéen dafa nekk ay xeer yoo xam ne ce serait extrêmement difficile bu ñu gas 300 ci ay teen.
Nit mënu ko gas.
Voilà, nga xam ne fu mu daan voyager rek ñooñu la jinne yi ñooy gas rapidement, waaye picc mi moo leen di annoncé fi am ndox.
Nee fii am na ndox.
Fi am na ndox. Picc moomu nag la ñu gisul, moo ne fes benn instant. Souleymane ni waaw, ana hudud wala boog hud hud, xaw ma nu ngeen koy woowee.
Ah, ana hud hud, hud hud. Ñi neen jàmm mooy jàmbu jóg.
Waaw, xam nga yooyu tamit ay interprétation la.
Waaw, gars yi moom loolu la ñuy.
Waaw, bu la neexee ñii tuddee nañ ko jàmbu jóob, ñii ni ab aigle la, ñii di picc ma nangam nangam la, wudduudu lu ne ngay dégg. Mais daal picc la. Waaye picc bu am capacité wu mën a gis ndox ci biir suuf, picc yi man loolu bari na.
Waaw.
Réellement picc yi nga xam ne bu ñu gisee, bu ñu tiimee nii suuf si.
Gis ndox.
Dañuy gis ndox. Xam nga les vautours mooy rapaces yi, ñoom bu ñu nekkee à 1000 mètres ci kaw, bu ñu nekkee à 1, 2 kilomètres ci kaw, buy xool medd mi du ko séen de loin, day mel ni ku ñëw ba jege ko 1 mètre di ko xool.
Daf Koy dafay jege ci moom.
Day zoom bët yi, moom bëtam ci boppam dafa am zoom.
La ilaha illa.
Comme zoom, xam nga kii jumelles yi.
Waaw, xëcc zoom.
Waaw, bëtu vautour dafa am zoom.
La ilaha illa.
Da koy day nekk 1000 mètres mais day zoom bët yi nii ba mu jege, nga xam ne medd yi da koy gis nii tout près, xam li ci nekk. Ak yeneen yi ñuy gis yoo xamante ni si nit mënu ko gis. Pigeon rek li muy gis nit mënu ko gis.
Pigeon.
Bëtu pigeon moo gën a efficace plusieurs fois bëtu nit. Day gis ay couleurs yoo dul gis, day gis yu bare yoo xam ne yow doo ko gis. Yow nit, bëtu nit dafa limité, mënul gis lu bare, tuuti lay gis. Infrarouge, ultraviolet yaatuwul. Plus de 500 000 nuances chromatiques.
Plus de 500 000 nuances. Moom la l'œil humain mën a percevoir, moom la mën a gis. Alors que y a d'autres couleurs yoo xam ne ñun suñu bët mënu ko gis. Am na ay millions couleurs yu am, yoo xam ne yow xamoo ni couleur yooyu am na, parce que sa bët moo ko mënul gis. Li ngay gis ni dafa ñuul, ñuulul, yeneen couleur la. Waaye sa bët moo ko mënut a gis mu ñuul ci yow. Li ngeen dafa weex, weexul, yeneen couleur la, mais sa bët moo ko mënut a gis mu weex. Moom mooy entre infrarouge et ultraviolet. Bu dépassé borne yi rek, dafay def loo xam ni day toute la matière, toutes les particules, les ondes électromagnétiques yi jógee ci soleil bi, day traverser quasiment cette entité moléculaire. Bu lépp jàllee, paf, jàll, objet bi day weex. Mais bu dara jàllul dara, objet bi day noir. Astaghfirullah, bu lépp jàllee, objet bi day noir. Bu dara jàllul, objet bi day weex. Lépp ay rebondir mu weex. Boobaa da ngay gis cet ensemble nuance, comment dire, lumière yooyu nga xamante ni mooy former les lumières. Les lumières, c'est pas quelque chose de réel, les couleurs n'existent pas, c'est juste des ondes, des fréquences. Ay fréquences la rek, moom mooy couleur, ay fréquences tout simplement. Maanaam su ma yëngalee sama baaraam bi nii mu nekk xonq, mu xonq. Su ma ko yëngalee bu gën a gaaw mu nekk vert. Su ma ko yëngalee bu gën a xaw a yeex mu nekk beige. Exemple, loolu couleur mel. Loolu kese la. C'est tellement complexe nag, mais après man xawma chaque jour bu ñuy génnee ci prophètes yi, dañuy dem ci domaine yooyu tout simplement, aspect yoo xam ne uniquement.
Parce que waaw, pour xel mën ko dégg dëgg dëgg dëgg.
Voilà, c'est scientifique. Donc on va parler de, n'est-ce pas? Noonu nag Souleymane daal ni: waaw, ana picc ma? Ñu ni ko moom day dem na, kenn gisu ko. Mu ne na gaaw ñëw, ndax booba mu ngi war a jàpp. Su dikkee fii te wax moo ko mu dem, danaa ko def lii, danaa ko mbugal mbugal mu tar, wala danaa ko soqi. Nees tuut fi ñuy coowee noonu, picc ma ni jomeet dikk ni Souleymane. Souleymane song ko rek. Li mu njëkk a wax mooy moom picc mi: Souleymane, ragalal Yàlla ci man. Souleymane ni tekk taxaw: ragalal Yàlla ci man. Souleymane ni ko foo nekkoon? Mu ni ko man kat damaa dem, waaye damaa gis benn dëkk boo xam ne li leen Yàlla defal ci ay xéewal bare na. Ñoom day bare nañu ay fruits, bare nañu or, am nañu ay tool, am nañu ay ndox, waaye seen buur ba jigéen la. Waaye ñoom, au lieu que ñu jaamu Yàlla, jant la ñuy jaamu. Souleymane ni ko ah? Mu ni ko waaw waaw. Souleymane ni ko kon dellul, ma bind lettre bii, boo demee nga jox leen ko. Mu fekk fa reine Balxiis. Reine Balxiis, je ne sais pas xam dina jar ñuy indiwaat histoire am, parce que mas naa ko indi.
Waaw, ñëwoon na fi, waaw.
Ñëwoon na fi. Donc voilà, kon mën nañu japper histoire la reine de Saba. Moom la ñuy wax Makeda. Les Éthiopiens ñoom noonu la ñu ko tuddee. Mi ngi jiite woon benn royaume bu nekk entre l'Érythrée, l'Éthiopie ak Yémen. Entre Yémen, dañuy wax ni palais boobu mi ngi à 105 à 30 kilomètres de Yémen. Palais bi nga xam ne fa la dëkkoon, mais dañoo def ay vestiges yu bare. Am na yu ñu trouvé côté Érythrée yoo xam ne jàpp ni fii la dëkkoon, mais ndaw si dafa amoon ay palais yu bare, amul benn palais. Xam nga buur du am benn palais. Dafa amoon ay palais, mais am na bu nekk côté Yémen, am na yu nekk côté Érythrée, am na yu nekk côté Éthiopie quoi.
Xam nga Maroc gi boo demee, buur bi, dëkk bu ne am na fa palais. Maa la ko wax. Boo demee Maroc, dëkk bu nekk buur bi am na fa Palais boo xam ni toll na ni Ndakaaru gi.
palais. Voilà, mu ngi noonu. Sakantuma ak buur yooyu dañuy am palais yu bare.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Ñu bind lettre ba bind ko ni ko demal, boo demee nga jox ko, nga sànni ko ci moom te nga taxaw déglu. Picc mi ñëw jaar ci fenêtre bi ci colistraay, ŋànk lettre bi ci sàllam, ñëw fekk soxna si mi ngi tëdd jaaxaan ci kaw néegam di nelaw. Mu ñëw sànni enveloppe bi ci diggante ñaari ween yi ci dënn bi, daal ni cëpp dafa taxaw na leen di leen xool. Soxna si nees tuut mu yeewu, jóg toog xool, gis lettre bi. Mu laajte: waaw yéen, kan moo fi indi lettre bi? Ñëpp ni ko ah, ñun de xamuñu ko. Mu ne gardien yi: kan moo fi indi lettre bi? Gardien yi ni ko fii kenn dugg fi, kenn génnu fi. Mu laajte porte yépp, ñu ni ko kenn dugg fi, kenn génnu fi. Mu ne man de jaaxal na la, man de indi nañ ma fi lettre boo xam ne lettre bu tedd la, te mi ngi jógee ci ku ñuy wax Souleymane, te mi ngi ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim.
Wallaahi.
Wa innahu
innahu min Suleymaan.
Wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Ndaw si li ko intrigué mooy bismillahi rahmaani rahim.
Allahu akbar.
Moo ko travaillé parce que musul dégg lii.
Baat bi.
Waaw, te xam na ni lii daal Du ay caxa-caxa quoi. Bokkut ak yi gars yi taqalee kat tambambalu.
Du waxi caaxaan, wallaay du waxi caaxaan.
Lii du ay bismillahi rahmaani rahim.
Innahu min Suleymaan wa innahu
bismillahi rahmaani rahim.
Cë.
Daal ni yéen samay nit, waaye conseillé leen ma ci lu may def ci lii, ci leetar bii. Ah, ay dagam ni ko ñun daal yaay buur bi. Ñun am nañu doole, am nañu armée boo xam ne kenn attunu ko.
Mën nañoo xeex.
Mën nañoo xeex. Boo waxee ñu dem songu leen, xeex ak ñoom. Ndaw si ni leen déedéet, ndax buur yi bu ñu duggee ci dëkk dañuy toroxal ña fa teddoon.
Wallaay.
Jël jaam ya fal leen.
Waaw waaw.
Léegi ñii, comme ndaw si affaire bi jaaxal na ko, dafa bëgg a xam ba xam Souleymane mii buur bu am doole rek la rek. Ndaw si leen xaaral ma def benn sonde, xool ba xam buñ ma dellusee ba xool ba xam lu cay tukkee. Bu dee buur kese la bu am doole rek, ñeme naa ko ñu xeex. Waaye nag bu dee buur bu rax leneen, ah, Du ma xeex ak moom.
Du ma xeex ak moom.
Bu dee buur la rek bu am doole, lu puissance am mën a toll, mën nañu xeex ak moom. Waaye bu fekkee ni ko ànd ak Yàlla la,
Du neex a
xeex, du neex a xeexal. Ñu ne ko kon loo bëgg a def? Soxna si ni leen léegi li ma bëgg, indi leen ma wurus. Ñoom dañoo bare woon or. Mu jël 100 xale yu góor ak 100 xale yu jigéen, solal leen benn façon yére bi, ñoom ñëpp ñu niroole ko. Yére bi dafay ànd ak muuraay ba nga xam ne doo xàmmee kuy góor ñi kuy jigéen ñi. Mu yen leen ñoom ñëpp kenn ku nekk benn brique or, benn lingot d'or.
Cëtëtëtët.
Ni leen bu ngeen demee ngeen joxal ma ko Souleymane, jox leen benn per ni leen ak genn wëñ, ni leen bu ngeen demee ngeen jox ma ko, nee leen ma ko na ma ko nasal. Per biñ ko jox, bën bën bi bënnul sar continuer jàll fële fële, dafa dugg, bën bën bi dafa ñëw ba ci digg bi mu jàdd ni. Mu jox ko, mu jox leen wëñ gu nooy goo xam ne kenn mënu koo nas. Mu leen bu dee nee leen ko na ko ma nas, na ma ko nasal. Souleymane, picc ma ni fër.
Dem.
Dikk annoncé Souleymane li xew, ni ko ndaw sa kat waajal na lii, def na lii, def na lee. Souleymane ne ah, mu ne ah kay. Mu ne kon jinne yi génne leen ma or, comme or la ma bëgg a indi. Jinne yi plongé génne ci or bi, gaa yi gas génne or bu bëri, ñu defar. Boo ñëwee bay dugg dëkk bi, tali bi or lañ ko def.
Wax dëgg Yàlla, koy indi koy indi birigu or fekk mu tali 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 or de moom.
Ma ngoog.
Da ngay dëpp xanaa.
Gaa yi kay ñoom 200 nit yooyu, 200 personnes yi, bi ñëwee ba agsi di mu yën, waaw ñun ñii suñu wurus ñu yenu, yaakaar ni bu ñëwee dañ leen jomal.
Moom mu tali ko faf.
Waaw, moom mu tali ko. Ah, ñii jaaxle nañu. Bi ñu agsee ñu accueillir leen, ñu dal, ñu toog ni or bi la ñu indi, di génne per ba jox ko Souleymane, ni ko nag ndaw si moo ñu yónni, moo la jox wurus wii hadiya, per bi it nee na nga nasal ko ko. Souleymane liggéeyloo max. Léegi nga dégg ma ne gars yi ñaata yoon la Yàlla liggéeyloo max officiellement? Benn bi mooy bi nga xamante ni si gaalug nuux ga, gars yi toog nañ ca kaw def ko toilette. Max ga max bant yañ doon teg seeni tànk yañ doon jonkan, mu damm, ñu daanu ci biir càbb rythme.
Di càmbux càmbux.
Càmbux càmbux yi daal di génn dem. Foofu maxa fa liggéey.
Wallaay loolu rek ma càmbux càmbux yi.
Bi Souleymane génnee àddina, maxa max bant ba, bant ba damm mu daanu.
Waaw waaw.
Gars yi soog a xam ne dem na.
Ndeysaan.
Ak bii nag Souleymane ni max gi dugalal ma wëñ gi ci per bi nga génneel ma ko. Max gi sex pex kii bi.
Wëñ bi.
Wëñ bi.
Dugg ci
xëcc arrière dugg ci biir pax mi fële côté bële. Souleymane jël takk jox leen, ñu leen wurus wi ngeen yenu, kenn ku nekk sa bus yenul may naa ko. Waaye fi ñu leen dalal ñu fanaan fa. Xam nga ndaw si daf leen a déguisé, kenn du xàmmee góor ak jigéen. Bi ñu xëyee di sëlmu, dafa am benn genre mbalka, lu mel ni mbalka ci lañ doon sëlmoo ñoom. Souleymane fi mu nekk ci néegam ci palais bi, ci kaw benn étage, vitre bi fi nekk, moom mi nekk ci biir da leen di gis, mais yéen ñi nekk ci biti du ngeen ko gis. Xam nga loolu moom moo fi am léegi. Ci oto yeeg yi nga seen ak yu bëri. Waaye xamul lu mu détaché góor ñi jigéen ñi, lu mu leen xàmmee njaga. La ilaha illallah. Chet. Bu ñëwee di sëlmu, góor ñi dañuy dugal seen loxo rek tànk rek sëlmu directement. Jigéen ñi nag dañuy ñëw dugal loxo bi tànk ko sotti ko ci loxo bi soog a sëlmu.
Ah, noonu la leen xàmmee.
Noonu la leen doon détaché. Xaw ma nag lu tax loolu.
Ah, loolu kéemaan la.
Luy lu bizarre la, mais luy am la.
Jigéen ñi dañuy tànk seen loxo bi sotti.
Waaw.
Sëlmu ñii rek.
jigéen Waaw, booy seetlu dafay def réflexe boobu parfois. Day mel ni kuy buy tànk bi réflexe, il faut mu jëlee ko ci loxo bi yóbbu ko ci loxo bi. Soo ko utiliser.
Jigéen noonu lay liggéeyee.
Noonu lay liggéeyee, da koy jëlee ci loxo bi yóbbu ko ci loxo bi. Soo kenn xamul lu tax, kenn xamul lan la Yàlla moom daal ñu ngi noonu rek, Yàlla ci boppam mooy kéemtaan. Doo comprendre lii lan la, ñoom sax peut-être duñ comprendre lan la.
Wallaay ndeysaan.
Mu teqale leen, gaa yi xàmmee.
Mun la ci kon ñibbi leen, ku nekk sa leen ko door yanul. Gaa yi yenu seeni or ñibbi si waat ak moom. Yéen jël wëñ nga indil ko ko jox ko. Ni ko kooku kat bañ fa duggee ci dëkk ba, ñun daal lii lañ fa fekk. Mbedd ma tëli ba ñu dugg ci dëkk bi wurus la, wurus ba foofu nam fa mel kenn mun laa wax ni mu toll. Explique ko ay merveilles yi dul jeex. Ni ko wëñ gi mi ngi nii nas na ko, ñu jaaxle. Ñu ko bi ñëwee daf ñoo teqale, ñun jigéen ñi nii la ñu ber, góor ñi nii la ñu ber. Ndaw si ne ah kon kii du buurub kese rek bu am doole.
dara la, Waaw, dara la.
Am na leneen lu mu àndal. Ni kon nañ jóg dem wuyu ji ko ba xam lu mu ñuy doyee. Ci la ndaw si jógee takk armée yépp.
War a ñëw nag ndeysaan.
War a ñëw nag fekk si Souleymane. Chat ñu dox weer, un mois ñu def ko ci yoon bi. Ñu ngi ko defaral benn calèche. Ndaw si mi ngi ci biir calèche bi. Xam nga calèche?
Mooy xaw dëj.
Voilà.
Xaw dëj.
Xaw dëj. Mu toog ci biir am projet, garde yi wër ko, fas yi jaar nii ku ne, armée bi, militaire yi. Bi ñu doxee di dox di dox di dox ba jub dëkk ba, am ñu ne Souleymane soxna saa ngay ñëw de, ma nga ne la ñuy seen. Ah, soxna saa ngi ñëw, ma nga ne la ñuy seen. Ba naka la ko seen ci diggante boobu, Souleymane ni waaw léegi ndaw si bu ñëwee fan lañ koy entrer? Comme buur bu mag la, bu puissante, bu am armée, bu am doole, yor réew mu rëy. Bu ñëwee duñ ko sànni ci ambal.
Dëgg dëgg dëgg.
Duñ ko jox bank ni ko toogal.
Dëgg dëgg, te mënta toog ci chaise Souleymane.
Mënut a toog ci chaise Souleymane.
Kon foofu foofu.
Te benn chaise fi nekk, Souleymane a ciy toog, te Souleymane du wàcc chaise am jox ko nag.
Dëgg dëgg.
Te nag du tox dox ci jox ndaw si nag bank bu ñàkk fayda, parce que buur la. Souleymane xalaat waa man lu ma war a mën a def, fu may teg ndaw si bu dikkee. Moom daal turanu boppam booba su ma ci mënoon a jot indi ko fii dana ma dimbali de, ma mën ko cee teg mu toog ci. Benn jinne ni bëreet, benn mbërum jinne.
Ni ko mën naa koo jëlee.
Wallaay. Ni ko anna atika bii qabla an taqum min maqaamika, man mën naa kaa indi bala ngaa jóg fi nga toog.
Mu ko yéex na.
Inni alayhi naka man ci lii la xawiyun ku kàttanu la te bu aminun te ku wér la. Dafa xaw a bàkku moom jinne ji. Jinne góor gi gis ni jinne ji bàkku na. Moom Xaasif ibnu Balqiya nit la. Ni bëreet ni Souleymane man mën naa ko indi ci xef a xippi.
Boobu dee gën a gaaw.
Wallaay, xaala lazina indahu xilmun min alkitab.
Waaw waaw, ndeysaan.
Xaala lazina indahu xilmun min alkitab.
Kon doon jinne.
Du jinne, nit la ku am xam-xamu téere, ku xam secret téere. Bu ko Sëriñ Mansour Sy borom daara ji defoon, ñu ne day njabar.
Waaw waaw, fekk na.
Day xërëm.
Wallaay, foofu la koy féetale de.
Fekk waaye.
Foofu la koy féetale de.
Bu ko Sëriñ Mansour borom daara ji defoon, ñu ne day xërëm, day njabar.
Maa la ko
Fekk dafa xam secret. Xaala lazina indahu xilmun min alkitab, Yàlla ko wax, alquran la.
Ilmu min kitaab, wallaahi.
Ni ko an naa atika mën naa ko gindi ci xef a xippi. An yartada ilayka tarfuka. Souleymane ni ko indi ko rek, mu ni ko mi ngi nii, turam bi taxaw ci wetam. Indi ko rek, mi ngi nii.
Jalla wa ala.
Allahu akbar. Xamoo góor gi benn araf la jàng wala lan, doo xam lu mu wax.
Moom daal secret secret daal la.
Secret la. Loolu Yàllaa ko wax. Kon nit boo amee xel ànd ak sa sago te kañaan feebaru xol jàpp la, war ngaa xam ni nitu Yàlla war naa mën a mel lu ëpp loola. Ndax ñooñu téere bi di alxuraan ñoom amuñu ko woon. Sëñ bi, ngir Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ay waay, xanaa nit loo feebar feebar, lu sa xol bi jàngoro jàngoro, loo nekk kéefër kéefër, war ngaa mën a xam bu fekkee ni gëm nga ni Yàlla dëgg la, alxuraan dëgg la, Suleymaan dëgg la, bu fekkee ni gëm nga ko.
Wax dëgg Yàlla.
War ngaa mën a xam ni kon nitu Yàlla war naa man lu ëpp junni yoon loolu. Ndax ka ko man di nit, téere bi ñu am ñun moom amu ko.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax alxuraan moo gën a riche.
Waaw waaw.
Téere bi Suleymaan yoroon.
Wax dëgg Yàlla.
Te yooyu Pentateuque yu jëkk yi doo nga la xamoon, mooy téere Idrissa ak yeneen i téere yu ne mel. Zaboor ak yooyu la xam.
Ak Tawraat ak Injiil.
Tawraat Injiil ak Injiil sax boobu ñëwagul.
Ñëwagul, waaw.
Waaye boobu Zaboor mi ngi fi, Tawraat moom mooy wax les Pentateuque. Yooyu la jàng, yooyu la xam, secret yooyu ba tax mu man loolu mooy Xaasif ibnu Balqiya. Souleymane ni kon mi ngi noonu. Ñu dox tuuti, ndaw si agsi ni cëpp dugg ci biir palais bi. Souleymane a ngi toog ci trônam, trône ndaw saa ngi nekk à côté. Mi ngi am benn, parce que dafa mel ni benn espace bu vide la, bu am ay piliers ci biir quoi. Waaye nag décor bi fa def, bi ñu fa def, jinne dañu fa def benn aquarium.
Mu mel ni ndox kuy dox ci ndox.
Waaw, aquarium la. Ci suuf la nekk, aquarium bi ci suuf la nekk nii. Boo ko gisee da ngay defee doo gis verre, da ngay defee ni fii ndox la. Soxna si di ñëw.
Di jéggat.
Di jéggat. Bi mu ñëwee ba jub ko, dafa wak sëri d'abord.
Ba yeel yi feeñ. Ñu ne ko soxna si doxal, lii aquarium la.
Du ndox.
Du ndox.
Ndeysaan.
Doxal, aquarium la bu am verre. Mu wàccee ay sërëm daal di dox ñëw. Bi mu agsee, Souleymane am na ñu mu àndal. Dañu ko ah waaye lii de comme ça, lii de sa trône ba la xanaa, lii de sa siège ba la.
Ah, niru na ko de.
Niiru soxna ne ah niru na ko de. Xam nga maandu te googu mu àttee woo. Ah niru na ko comme moom de. Comme moom de ndeysaan.
Waaw ndeysaan.
Souleymane ni kii gëm Yàlla mi ngi ci moom de.
Waaw waaw.
Dañ koo jiitu ci diine rek, waaye gëm Yàlla mi ngi ci moom, gënuñu ko de.
Wallaahi.
Gënuñu ko de.
Ni mu waxee.
Ni mu waxee la xamee ni kii ku maandu la, ku nite la, ku jullite la. Ndaw si ku nite la, ku jullite la, ku maandu la. Mu ne ah comme moom de, niru na ko de. Mu ak Souleymane ni ko toogal, soxna si toog. Ña fa nekk wàcc ñëw saluer ndaw si, arméem ndaw si ñi mu àndal ñi ngi teew seeni fas, seeni armée, seeni soldat ci bitti, ay dagam yi nga xam ñoo sës ci moom, bras droit yi yëpp ànd ak moom. Ren bi mu ngi sol robe yoo xam ni melokaan bi kenn mun la ko wax ni mel ci rafet. Ndaw si ci boppam am beauté boo xam ni c'est extraordinaire, di rayonner, xaw a xonq, foncé. Foncé, dafa foncé. Comme métis noir ak tubaab. Ni mu mel noonu la ndaw si mel, foncé.
Ndeysaan.
Nee na ma temps bi jeex na de.
Ah, fi mu jeexee neex na, mais nag yow jàppal fi nga toll nii.
Waaw.
Ñëw na ba toog ci trône bi.
Trône bi, incha Allah.
Toll.
Incha Allah.
Incha Allahu taala, kon jeudi bii di ñëw ñu àggale ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Barakallah.
Kon xam naa ni dañuy daal di tàggoo rek, tàggoo bul tàggoo, gërëm nag ñi nekk ci YouTube bi ñëpp te duñu bàyyi xel. Xam naa ni mënuñu nuyu ñëpp parce que lu toll ak 1000 nit a ngi lay suivre jamono bi tembe en direct. Moo tax xam naa duñu mën a nuyu ñëpp te kenn ku yaa ngi wane sa mbégte ak sa kontaan.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye rek professeur, may fàttali mbokk yi nga xam ne bëgg nañu ànd ak ñun ci Laylatul Xadr bi. Incha Allahu taala, le 21 la ñuy départ fii, 21 mars la ñuy départ fii dem Maroc, defi Laylatul Xadr bu mucc ay. Waaye comme ni ko digg gars yi nag, yaa ko diggee ni di nga def waxtaan ci Al Maktoum.
Incha Allah.
Yaa ko diggee te loolu.
Bu ñu ci Yàlla yóbbu.
Waaw kay.
Loolu la ñu fay def en direct ak ñoom, face to face.
Alkawnu.
Alkawnu.
Kon nag ku ci bëgg a bokk wala nga bëgg sa yaay bokk ci wala sa papa bokk ci, wooteel ci 78 135 82 84.
Macha Allah, Hadj Ndiaga, ñi ngi remercier aussi waa Gaston Berger seen organisation bi. Ci conférence ba ñu fa doon doxal, c'était vraiment magnifique. C'était bien organisé, bien, n'est-ce pas? Mu jaar ci yoon. Bi ñu ñëwee def nañ ko ak ñi ñu ci àndaloon ñëpp, am ci satisfaction. Barakallahu. Am na ñu ma doon woon nag naan man non, université de Dakar ñi ngi lay xaar, université de Khombole ñi ngi lay xaar. Man leen waa baax na, bu ko Yàlla dogalee rek, incha Allahu, pare nañ pour dem ci université yëpp. Mais j'aurais bien aimé bu ñu ñëwaatee ci yeneen université sax ñu indi thème yoo xam ni c'est plutôt scientifique, parce que peut-être thème bi c'est un peu c'est religieux, c'est tarixa la quoi, tasawuf la. Donc c'était par exemple l'éternité.
Dañ ko tënk.
L'éternité dans l'instant présent, l'éternité dans le présent, l'éternité dans l'instant. Donc c'est philosophique, mais aussi le tasawuf. Donc dafa dugg ci domaine boobu. Mais bu nekkee nag loo xam ne c'est plus ouvert.
Ubbeeku la.
Ñu gën a ubbeeku, dinañu gën a neex, incha.